المنن على استقالي بفروج وسنن.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, waaye di rafetlooti ànd ngeen di ànd ak ñun. Ni leen koy waxee saa su nekk rek, du ñu dañ di leen feeñal mbégte bi nga xam ne nii am nañ ko ci topp ngeen topp ci suñu programme, rawatina suñu jataay bu am solo bi nga xam ne ñi ngi ko dippee Touba Paradis sur Terre. Xam ngeen ne ci jataay yi la ñu génn, dalaloon nañ fi Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, mu am waxtaan wu am solo wu ñu doon seq ci jumaa ji ak taxawaay bi nga xamante ne bi moom la ci mag ñi taxaw woon ba mu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, tàmbalee ci moom itam mi nga xam ne ak bëggam la woon, ba ci mboolem mag ñu baax ñi ko toppoon, waaye nag ak njabootu boppam ci Serigne Modou Moustapha, taxawaay bu am solo bu mu ci taxaw, andi raay bi Touba, waaye wutaat autorisation de construction, yëkkati liggéey bi, kenn ku nekk cër ba nga ci war a am ci wàllu taxawaay mu jox la ko, dénk la ko ci, mu nekk lu am solo loo xamante ne bii gis nañu taxawaay bi mu ci amoon. Waaye gannaaw bi mu fi bàyyi ko itam nag, xam ngeen ne ci atum 1945 Cheikh Mouhamadou Fadal daan na koy wuutu, moom itam def ci liggéey bu am solo ba ñu jullee ko, waaye nag mu ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Touba nga xam ne kenn ku ci nekk wuutu na ko, ànd kook ña nga xam ne ñoom nga jamonoonteel te jiite woon leen. Kon nag loolu moo tax tey jii ñu dellu si waat Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ngir rek ñu àggale tomb yu am solo yi nga xamante ne bi waroon nañ ko jàngataat. Lépp rek liñ ci jublu, ni leen koy waxee, sababu jataay bi di Touba Paradis sur Terre, lépp loo xam ne soxal na mbirum dëkk bi te buñ ko waxtaanee dana dolli passeef, dolli pas-pas, ba lépp lu ñu war a jàppee dëkk bi wala lu ñu fi war a taxaw lu ne ñu gën caa farlu, daañu ko def incha allah. Kon sëñ Ahmadou, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a dikk nag ci yeneen poñ yi nga xam ne war nañ ko jàngat.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yépp, bokki talibe yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kenn ku ne ab nuyoo akub ziyaar bu yàlloo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox. Waaye di ci jiital kilifa ak yoon wi ak mboolem njabootu Seexul Xaddim gépp, man suñu borom dolli leen a dëgëral, leen a sàmm ba liggéey bi suñu borom defal leen ci lu kawe njort te dëppale ko ak tawfiix ci Seexul Xaddim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ahmadou, ni ñu ko waxee woon léegi ci jataay ba la ñu génn, am na waxtaan wu am solo wuñ fi doon waxtaane jëm ci jumaa ju sell ji, waaye taxawaay bi nga xamante ne bi gaa yu baax yi am nañ ko ci, dale ko ci ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mi mu nekkoon yitteem, waaye mbooleem ak njabootam. Ñu jeexle woon nag ci fi nga xamante ne bi tey jii bu ñu xoolee ci li ñu jot a jàngat rek war nañ cee mën a roye, muy pas-pas bi mag ñi àndaloon. Waaye Cheikh Modou Moustapha itam ni nga xam ne noonu la ko taxawoo ba ci fi nga xamante ne bi moo di ak mujjam ci jumaa ji ci zaahir. Waaye loolu mel na ne terewul nag liggéey ba itam ba tey mënees na cee jàngataate lu bëree bëri, ndax moom mee njëkk a doon Serigne Touba, njëkk a nekk ak xalifaam, bi mu fi bàyyi ko itam gis nga ñi nga xamante ne bi ñoo ko wutu, liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko, teg ko ci passeef, waaye bëgg sëriñ bi, waaye am yéene liggéeyal sëriñ bi itam.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor. Ginnaaw bu ñu santee borom bi tabaraka wa taala, nu defalee kàttan, may nu ak man akuk tal, ñu seqaat beneen jataay ginnaaw jataay bu ko jiitu woon boo xamante ni doon nañ ci waxtaane ci jumaay Tuuba, muy taxawaay yi nga xamante ne ni moom la ci Seexul Xadim amoon, ak bëgg gi ak nisar gi, ak taxawaay yi nga xamante ne ni ki ko jëkk a wóotu gannaawam, Cheikh Mouhamadul Moustapha, taxaw na ci ànd ko ak njaboot gi. Ginnaaw taxawaay yooyu rek mooy taxawaay yi nga xamante ne nii fa tabaarakalla bi suñ borom dogalee mu wàcc ab liggéey, ki ko wóotu ci kanamu njaboot gi taxawaay yooyu rek la taxaw, muy Cheikh Mouhamadul Fadel. Muy taxawaay yoo xamante ne nii ca taxawaay yu jëkk ya rek amut rupture. Wax ni yoonu sëñ bi imtidaat la def, waaye amut ab rupture boo xamante ne ni mbir mi daa taxaw door a taxaw taxawaat, dafay dox di continuer, ndax ñooñu ko seq ñoo bokk lépp, ñoo maase ci at, Ay weer yu néew a dox seen diggante. Même formation ñoo ko defandoo. Lépp ndax loolu Cheikh Mouhamadal Fadel doon wax ni suñ Baay Cerno moo nu jàngal ban ni ar mu yar ni ban ni nër. Kon fiñ liñ doon def maag sa mag ju baax ji. Leneen li ci des mooy mosuñoo tàggoo ak sëriñ bi. Tey dund nañoo ak moom 40 at, kon ku leen gën a xam sëriñ bi amut. Ba tax na la leen bëggu sëriñ bi jaral, sañ na ma wax ni jaralu ko kenn. Ndax xam giñ ko xam ak labiré gim leen labiré, xamal leen boppam, ak itam taqoo gi ñu taqoon ak moom, ak xam gi ñu xam pastéefam ak taxawaayam ci jaamu Yàlla. Te ñoom ngërëmam rek la ñuy daboo. Loola da nga gis ni moo indi taxawaay yooyu yëpp. Loola itam di lu ñu war a roy, lu ñu war a jànge ci képp koo xamante ni sa waajur daf la bàyyee dara, nga jéem a taxaw ci sàmm loola, rafetal ko, yokk ko, taaral ko ba ñëpp di ko xeemeem. Ndax ñoom noonu rek lañ doxe. Yoon wi fi ko sëriñ bi bàyyi ak fiñ ko indi, fa tabaarakallaa am na distance. Jumaa ji bi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha dem na, ndax bu ñu xoolee ci wayi sëñ Moussa Ka, ñu wax Cheikh Moustapha fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu bàyyi kook alxaaji. Cheikh Moustapha tabax kenoy jumaa ja yu ne fa baayam mu bàyyi kook alxaaji. Kon da nga gis ni sëñ Modou kaadaru jumaa ji ci boppam bi muy dem fa tabaarakallaa weesu na xaaj. Ndax jumaa ji liggéey bu yéeme lañ ko liggéey. Muy ñaari dal la fi mu doon nii, ñaari dal la. Dal bi la tiim ci kaw bokkut ak dal bay feeñ ca kaw boo yéegoon ca kaw terrasse ba. Diggante ñaari dal yi mënees na cee dox. Xubba bi la tiim ci suuf, boo nee ci biir jullikaay bi, xubba bi lay tiim ci suuf yu ndaw yooyu di la tiim bokkut ak xubba ya feeñ ca kaw. Loolu liggéey bu yéeme la. Bi sëñ moo di dem nag, première étape yooyu ñoo noppi. Booba itam ay soorool amagut. Fondation soorool yi nga xamante ni mooy bu noddukaay bi ak bi féetee kër sëñ Dame Atta, yooyu fondation bi daf ko judduwaale. Yooyu moom ma nga fa woon, waaye booba soorool yi sampegu ci. Fii ne barab bu sëñ bi itam booba miir bi jóg na ba 1 mètre ci fondation bi jógale na, waaye weesuwut loola. Moo tax sëñ wax Moussa Ka ni yane fa baayam mu bàyyi ko Alaaji kenn yi ne ci barabu sëñ Tuubaa bi. Loolu Cheikh Mouhamadul Fadel moo ko fi def. Naka noonu itam mbooleem soorool yi ci jumaa ji yëpp sëñ Fallu moo ko liggéey. Liggéey. Naka noonu itam làmp Fall bi muy soorool bu gudd bi ñu tuddee Cheikh Ibra. Plan bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha yoroon, soorool boobu nekku ci. Sëñ Fallu ko ci yokk. Loolu moo lay xamal déggante gi ñu déggante ci wàllu liggéey, ak kenn ku ci nekk daa mission boo xamante ne ni moom nga war a dox. Boo xam ne lu sa morom xarala xarala ak lu mu farlu farlu, la nga war a def moom kenn du ko laal. Yow la fay nekk. Te loolu programme bu Cheikhul Khadim ci coobari suñu borom. C'est loolu itam Cheikh Mouhamadul Fadel mu ñëwee Pastef boobu yi nga xamante ni moom la ànde woon ak magam jooju yi, bi mu dikkee loola rek la continuer. Donc itam Pastef boobu yi nga xamante ne ni moom lañ ànd woon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom rek lañ ànd ak Sëñ Fallu. Muy takk seen digg, feddali seen pas-pas, feddali seen laxasaay, fas yéene liggéeyu Sëñ Tuubaa bii mu am ci ndam. Mu doonoon seenu bëgg itam, bëgguñu woon la neen. Sëñ Fallu ko xam jamono yi fi ne amul jënn yitte judul jumaa ji. Daan bañ sax ba nit ñi daanaka buñ la daan ñaanal ci jamono yi dañ naan la yàlla na nga fekki matuk jumaa ji. Waaw, defoon nañ ni liggéey la boo xamante ne ni bu matee rek maanaam dara desatut. Moo tax na kuñ daan ñaanal loolu lañ lay wax, yàlla na nga fekki matuk jumaa ji. Muy liggéey bu am solo, bu diire, bu xaw a metti tam, ndax jamono ji nga xamante ne ni ci lañ ko liggéey. Ni xaalis jafe, ni jumtukaay xaalis jafe, waaye jom li lay xamal jom ji mag ñi am mooy mag ñi fekkuñu fi ay moyens, waaye dañoo créer ay moyens pour mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu ko créer.
Ndax boo xoolee sax mel na ne ci liñ ci def rek ci ay koppar xëy na sax du neex a xayma, waaye tey boo ko doon méngaleeg suñu jamono ji dana nekk ay milliards.
Dana nekk ay milliards, parce que def nañ ci 600 millions yi quelque.
Ci yooyu jamono.
Ci yooyu jamono Sëñ Moussa moo ci defoon 300 millions yi, Sëñ Fall def na ci 300 et quelques millions. Ni la laata muy pare ci tubaab yi évaluer. Te loola mooy Li ñu jënde ciment, li ñu jënde fer, li ñu doon fay tubaab yi. Ndax ouvrier yi ci des mooy taalibe yi ne ci biir kër gi, ñooñu fayuñu leen. Suuf si ñuy tibb loolu jënduñu ko. Ndox mi loolu fayuñu ko. Loolu itam bu fekkoon dañ koy évaluer kon ëpp na ëpp na ëpp na loola. Ëpp na loola. Ndax fi mu toll ni nit jàkk na waaye kenn ñemewut a engagé tabax bu mel ni jumaa ji Tuubaa ji. Waxuma la dara waaye talaayu tabax bi, talaayu miir bi, benn tabax bu taleegul noonu amul. Keno yi ginnaaw bu sëñ Moussa nelawee, tubaab yi dañu wax sëñ Fall ni ko dëgëraay bi li ngeen ci bëgg ak yàggaay yi tabax bi attan na ko, waaye keno yi dafa rëy, nañ ko wàññi. Nga xam ni tabax yi dañ ko xas. Sëñ Modou May moom sëñ Massamba moom lañ ko séddee woon, moo ko doon xas. Loolu itam sëñ Fallu soññ njaboot gi ci seen pasteef ak seen pas-pas ak ni ñu war a taxawee ba liggéey sëñ bi noonu. Dëkk mboolem dëkk yi mu sanc gannaaw bi, yooyu yëpp ay Touba Bogo ak Aliya ak Touba Mérina ak yooyu yëpp, lam ci doon jëlee mooy indi ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Daf leen daan wax ni liggéey fu mu ay tool, daf leen wax ni lépp lu ma fa amee te indiwuma ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi, yàlla na seey na xorom. Loolu pas-pas la boo xamante ni nii di war nañ cee jànge ci li ñuy laaj te jëmmi sëñ Tuubaa ji tax fi ñu koy def, ndax lu ñu layoo la bu ëllëgee. Seex Muhammadul Fadil ci sas yi mu daan sas rek, nga xamante ni doomi sëñ Tuubaa daf leen daan tobbil ay sas ngir kenn ku ci nekk ña nga àndal di liggéeyal sëñ Tuubaa ak la ngay kër kër yi ca nawet ba di ko am, su ñoree nga génne ca loo xamante ni ci jumaa ji la jëm, ñu def tobbil ay sas. Sëñ Saliou ñu ngi nettali ni am na sasu sëñ Fallu tobbi woon woo xam ne ba muy dem ak gaal ku ndaw la jënd ab xomb tëj ko, jël caabi yi wàcc Tuubaa, luñ ko jox mu def ko ci gaal. Bañ dikkee léegi ñu seet ko mu ëpp liñ ko sas. Am ci ñenn ci jegeñaale yi ñu ko wax ni ko ginnaaw liñ la sas ëpp na, li nga dajale ëpp na, te jamono neexul, léegi dañ cee génne sas wi, lu ci des ñu gàdd ko ci kër gi. Mu ni kon bu ma dajeeg ñi ma ko doon jox bu ëllëgee lu ma leen di lay, bu ma dajeeg ñi ma ko doon jox bu ëllëgee lu ma leen di lay. Muy laaj ci sëriñ bi ba pare def ci say soxlay bopp. Loolu nga xamante ni li ëpp ci yoon wi na ñoo xamante ni noonu la ñuy doxe, te loolu du aw doxin. Ndax ñu ngi nettali rek mel na mag moo xamante ni daf doon siyaar sëñ Tuubaa, boobu sëñ bi mi ngi njaareem, mu ñëw indi addiyaam, sëñ bi fàttalu ab diir bu yàgg ba mag mi lim gànnaayoon doon ko jëfandikoo, loola jeex na, mu tekki ngise ya am lu mu ci jël. Mais bi sëñ bi génnee, bi mu ko joxee sëñ bi, bi mu ko nee sëñ bi ne ñëpp da ko dóor, bi mu ko sànnee ci dënn bi la dal. Sëñ bi ni ko na mat na toll na mu tolloon, seen dënd yi bi ma ci ñëw fekkuma ci dara, te bu ma ci jógee dara du ci des, na mat. Nga xam ni kon li nga xamante ne ni moom la ñuy tudd ni sëriñ bi lañ koy jox, loolu war na nu mën a góorgóorlu ba màgg. Loolu dafa bokkoon ci njàngale mag ñi ak seen pas-pas ak seen pastéef. Sëñ Fallu yitteem jëpp moo doon liggéeyu jumaa ji, waxtu wu ci nekk lu mu am. Waaw, wax nañ ni sorol bi bu boobu ñuy nodde keroog bi matee fekk ko Ndakaaru ci yitte jumaa ji, biñ ko nettalee daf daal di wàññi ko ñëw, nga xam ne oto ba mu yoroon da koo daal di joxe joxaat addiya ñuy liggéey ci. Atu sëñ Abdou Mbacke moo ko mujj yore. Daw ni jox na ko sëñ Tuubaa, fasatul yéene génn. Léegi luy xew fi la koy fekk. Loola ñor pas-pas bi ak ñor gi ko liggéey bi ñor moo tax nanguwul woon itam defal boppam dara. Këram gi sax biñ koy miire mooy ginnaaw bu jumaa ji pare lañ ko nax miire ko. Waaye nanguwul woon miire, waaye dañu ko boo ko miirewu taarub jumaa ji du génn. Nga gis ni kon ba léegi jumaa ji tax mu miire ko. Ñu doon nit koo xamante ni nit ku yaatu la, ku ëmbal nit ñi aw yiw, ndax da daan wax ni sama yéene ngóotut, sama yéene xatut ñaawut, maanaam jullit ñëpp la yéene njariñu. Te la lay xamal loola mooy day wax benn bis day liggéeyloo sëñ Abdou Dieng wala fa ab néeg, daal ni néeg bi nañ ko def bardaasub dénk. Sëñ Abdou Dieng ni ko léegi dama bëggoon ñu tabax ko. Mu ni ko déedéet, nañ ko def bardaasub dénk. Ñu ni ko ah, buñ ko tabaxoon de jàpp nañu mooy kii. Mu ni waaw, max ga laa ciy seddaale. Mu ni daa bëgg dénk bi max gi jël ci wàllam, su ko defee dénk yee bu maxee dañ koy dindi sànni, buñ ko sànnee jigéen dana ko for, ronqali cib taalam, ñam bam cay togg ab njaay yàlla bu dox ba yem ca, nee na yiwoo ca laa soxla. Ma xool ñoom niñ doon sàkku aw yiw ak niñ ko doon bàyyee xel. Nga xam ne loolu taxoon na Pastef bi mu doon doxee ci liggéey Sëñ Tuubaa bi amu ci sago. Muy liggéey boo xamante ne ni noonu la liggéey bi di déroulé 1945 ba 1963.
Liggéey bi door a pare. Jumaa ji door a pare. Soorol bu mag boobu bi mu koy wax tubaab yi, parce que espace boobu la taxoon ñu bàyyi ko ci plan bi, mooy vert la waroon a doon. Ci la jumaa ji waroon di noyyee. Éclairation bi nga xam ne mooy leeral jumaa ji itam foofu la waroon di jóge, parce que boobu courant amagu fi. Xalaatuñu woon sax ne dañuy am courant. Waaye moom bi mu paree, tubaab yi wax ni ko léegi espace bi fi loo fi soxla, mun leen ab sorol. Ñun ko ñaata? Mu ni 100 mètre. Tubaab yi xool seeni étude def ni ko 100 mètre mënu fi am, mun leen 100 laa soxla. Biñ kee ba 80 mètre ak 6, ni ko daal moo fi mën a am, gis nañ ko. Ndax tubaab yi fanaan nañ foofu yi ci wetu ko gi féete wetu Mbàkke gi. Foofu ci daanaka boo wax naa naan foofu rond point bi nekk. Am na ci sës ci buntu jumaa ji, am na buntu bu newoon foofu boo xam te li Mbàkke bi dafa duggoon ci biir, am na benn poto bu ko féete woon ci sa ndijoor boo taxawee. Poto boobu tubaab bi ñoo ko fi defoon. Fanaan fa xool, ndax suñu borom dénk na leen beneen xam-xam bu mën a jëfandikoo nag, bu dul xar la ci wàllu bâtiment. Biñ xëyee la ni ko 100 mètre mënta am, 80 daal ak 6 yooyu mën naa am. Mun leen kon baax na, ñu def ko. Waaye da nga gis ni ci biir aw doxinam da nga ci gis bëgg Sëñ Tuubaa gi ak safoo ndigal li nga xamante ne ni moom la leen sëriñ bi bàyyi woon ci liggéeyu jumaa ji. Noonu itam la ko ànde woon ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi mu fi bàyyi woon, ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, ndax boobu moom mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Abdoulaat, ñooñu kenn ku nekk taxawaay boo xamante ni bu mat sëkk la. Bi jumaa ji pare itam moo doon élimaan ji di ko jiite. Waaye li nga xamante ne fonk ndigal gi mooy bi jumaa ji pare daa dem Ndindi lay jógee. Ndindi lay jógee fanaan si jiite jumaa ji, door a delluwaat. Te loolu mooy la leen sëriñ bi waxoon ca njëlbeen, ci bi sëñ bi door a ñibb si njaareem, ni leen foofaay dëkk ba, waaye dama bëgg ngeen sanc ay dëkk, su sama jumaa ji pare ngeen di fa jógee di julli si. Moo taxoon bi jumaa ji pare Ndindi lay jógee di julli si ajjuma. Loolu lépp mooy fonk wax ci Seexul Xadim, ndax toujours ñoom xam nañu lu leen sëñ bi wax duñ ko jënde dara. Loolu ci seen kanam lañ koy teg. Ak itam wéetal sëñ bi teg ko ci place boo xamante ne nii nanguwuñ dara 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 jege ko ci kenn wet, dara luy ñuy méngale ak moom amut. Loolu seen pas-pas la ak seen taxawaay ci jumaa ji. Jumaa ji daal en tout cas liggéey la boo xamante ni liggéey bu yéeme la, boo xamante ne ni mag ñi def nañ ci seen jom, def nañ ci seen fulla, def nañ loola itam. Moo tax bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee itam.
Waaw, ndax foofu sax laa doon bëgg a dugg. Gis nga Serigne Fallou bi mu wutoo Cheikh Modou Moustapha ci atum 1945 ba 1968, 63 la ñu inauguré jumaa ji, jullee ko ci teewaayu ay kilifa yu bari sax. Bu loolu weesoo mu bàyyi ko fi ci 68, Serigne Abdou Lahad ñëw. Waaye saa su ne rek da ngay gis ne la newoon fee mooy nekk fii. Pas-pas bi moo tax may wax, maanaam pas-pas bi nga xamante ne bii ñoom ñëpp jàpp nañ ne liggéeyal Serigne Touba la, waaye bëgguk Serigne bi la. Kenn ku nekkoon boo ci ñëwee dañ ci def sa kéem kàttan. Waaye ubbite gi tamit dégg naa lu amoon solo la ba tey.
Waaw, ubbi gi lu am solo la, ndax njabootu lislaam gépp ko teewe. Ndax Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh ñëwoon na, El Hadj Ibrahima Niass ñëwoon na, Cheikh Ibrahima Diène mooy grand imam bu Dakar ñëwoon na, Seydou Nourou Tall ñëwoon na, Serif Fanta Madi ñëwoon na, kilifa yu bare bari, Cheikh Sadib Diop Ngumba Ngeew ñëwoon na, nga xamante ni ñooy kilifa yi nga xamante ne ni ñoo bokkoon ci yeneen tarixa yi, ñëw fekk si njaboot gi nga xamante ne nii ñoo fi nekkoon, muy njabootu Cheikhul Khadim, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Bachir ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, naka noonu yeneen kër kilifa yi fi nekk yëpp, ñooñu ñëpp teewe nañ ko. Loola doon événement boo xamante ne ni événement bu ñu toll ci yoonu murit musta am, ndax ginnaaw kuñ ci daan ñaanal dañ lay ñaanal ni la yàlla na nga fekk matuk jumaa ji. Suñ demee ba ni tey la ñuy julli jumaa ji, loolu dana yéeme, xew-xew la bu rëy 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 rëy. Te it mag ñi xam gu ñu xam sëriñ bi ak xam gi ñu xam dimension bi liggéeyal sëriñ bi toll, moo taxoon mosuñu ko sàggane. Ndax wax nañu rek jumaa ji bi mu paree, Sëñ Fallu bi koy seet si bayitam yooyu mu bind, kama kunta ta'malu yaa xadima, mu da ko bind jox ko sëñ Ousmane Bousso, ñu koy denc ko. Sëñ Ousmane Bousso daal koy xool daal ni ko ah, jumaa ji pareegul de. Mu ne ko waaye boo demee joxal ma ko sëñ bi. Bis ba ñu ajuma ji ñu jullee jumaa ji ba mu delsee ci la làqu. Xam ne li ñuy def na lambatu wuñ ko. Xam nañ ko bu baax a baax.
Mu doon taxawaay boo xamante ne nii lislaam siggi na ca, lislaam bég na ca, am na ca taxawaay boo xam ne ca la lislaam continué di dund ba nëgëni. Loolee pas-pas boobee mag ñi amoon ak yéene joojee nag moo tax itam ginnaaw bu Sëriñ Fallu tànnee dëkkaale ak borom, Sëñ Abdou Lahad ñëw ci boppu yoon wi. Pastef boobee rek la yeesalaat. Ndax dangay wax ni luñ doon wax ci sëñ Moussa te nga ni fekke woo ko, boo gisee Sëñ Abdou Lahad danga ko mën a gëm, ndax ñoo bokk aw doxin. Ci fit wu rëy wi ak njàmbaar gi ak bëgg Sëñ Tuubaa gi ak nangu liggéey. Ndax Sëñ Abdou Lahad daa nettali ni jamono yi sëñ bi door a dem, yaa daa toog ak sëñ Moussa, naari libaane yi ak tubaab yi dëkkoon Njaareem def délégation. Ñëw ci sëñ Modou wax ko ni ko daal Njaareem fi mu toll nii tar na ndax crise bi, te it impôt yi ñu leen di teg ak patente yeeg yooyu daal mënatuñ koo fay ndax ñàkk doxu commerce gi, te lépp xam nañu li ko waral mooy ñàkk gi fi sëñ bi ñàkk nekk. Léegi ñu bëggoon jëli sëñ bi Touba ndax xam nañu yaramam suuf du ko yàq. Indi ko rek bu ñu xëyee déclaré rek ni sëñ bi indiwaat nañ ko Njaareem, bu ko defee Njaareem mel na melaatoon. Ne sëñ Moussa ni leen loolu rek moo ci seen xalaat, tubaab yi ni ko waaw. Ne sëñ Modou ni leen néew ma du am de, waaye bu dee am sama bakkan bi du ko fekk. Sëñ bi daal dootuma nangu mu randu jëm fenn. Sëñ Abdou Lahad nee na ko keroog laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Mais foofu la ko jël, moo tax diirub lim fi ne daanaka loo dégg wax ko naan sa bakkan bi laa ci teg. Pas-pas boobee ak pastef boobee moo taxoon bi taxawee ci kanamu yoon wi, gis taxawaay yu am solo yoo xamante ni taxaw na ko. Benn muy forage bi, jafe-jafe yi dëkk bi daan am ci wàllu ndox, mu fexe ba dëkk bi am ndox moo xamante ni nii ndox mu sell lay doon, te amin wi du jafe, ndax mag ñi dañ lu ne. Moom Sëñ Abdou Lahad wax na fii ni gis na fii ko jigéen juy sebeti gone taxawu ko. Donc nga wër ko ma du ma leen mën a jox lépp, li ci des dama ciy wëgg samay xar. Problème mu ndox. Gis taxawaay bi mu ci taxaw, taxawaay bi mu taxaw ci wutal alxuraan kër, daaray kaamil, taxawaay bi mu taxaw ci université bi muy ab jàngukaay. Noonu itam la amoon xalaatu taxaw ci ndaw yi fu ñu mën a yëngoo, ndax dëkk bi du jumaa ji rek, waaye lépp luy tax nit ñi mën a nekk ci dëkk bi ci nekkin woo xamante ni seenu jaamu yàlla dana mën a tege ci aw yoon, loolu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la bokk. Loolu itam buñ jàpp ni rek ni liggéeyu dëkk bi mooy jumaa ji rek, déedéet. Jumaa ji bara ba jaamukaayu yàlla la, waaye jaamukaayu yàlla nag daa am lu ko jiitu, muy nit ñi daa am leneen lu leen war ci seen jëmmi bopp loo xamante ni su fekkee loola sëy sontut jaamu yàlla du mën a def. Loolu taxoon ñi fi wuutu woon Sëñ Tuubaa gannaawam seen yitte jëpp ñu ngi ko jëmale woon ci taxaw nit ñi bañ mën a jaamu yàlla. Moo tax Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee itam loola bokk na ci ay nisaram, muy liggéey ginnaaw liggéeyu jumaa ji ci yeesalaat ko ak summi mbubb mi solalaat ko ma leen mbubb ak yokk bi yokkaat ko ba jumaa ji mën a jël lu baree bari. Loolu itam bokkaat na ci dendalaat kër Sëñ Tuubaa yi. Mu doon xalaat boo xamante ni bi mu koy def jamono xamu ko. Te léegi la mu indi mooy kenn ku ci nekk barab ba nga newoon la fa Sëñ Tuubaa am yeesalaat nga ko. Te ci xalaat boobu rek lu juddoo. Loolu itam di lu yaatu loo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu itam boole ci dëkkin wi, dundinu dëkk wi ci biir nga xamante ni dundinu saayir la boo xam yëg-yëg la boo xam nit ki daf ko yëg diggam ak Sëñ Tuubaa. Ba tax na lépp loo xamante ni yellowuloon ak dëkk bi sëñ bi génn na ko fi. Loola nag ni ndaw ñi mën nañ cee seere lu baree bari loo xamante ni moom Sëñ Abdou Lahad da leen koo jariñ, nga xam ne kenn ku ci ne mën ngaa jël sa baaraam teg ci sa dënn ni Sëñ Abdou Lahad jariñ na ma nangam, jariñ na ma nangam, jariñ na ma nangam. Ndax ni mu defaraate jikko yi, ni mu delloosiwaate nit ñi teg leen ci aw yoon te xam ne Sëñ Tuubaa foofu rek la ne woon. Loola taxawaay la bu am solo boo xamante ne ni jeexaltal na fi, ndax damay wax ni Tuubaa rek nga fi mën a jël yàmbaa teg ko ci sa loxo di wër. Mën ngaa dajeeg junni gone yoo xam ne boo leen ko laajoon duñ la wax lu mu doon, am ngooñ la rek lañ lay wax, xamuñu ko. Waxantu ak di xam xet ga. Te loolu ci taxawaayam la. Noonu itam la bokke woon liggéey bi ak Sëñ Abdou Khadir. Daanaka seen ak xilaafa am ak taxawaay bi Sëñ Abdou Khadir benn la woon, dafa mel ni dañ leen a boole aw sas, mooy taxaw ci dundal barab bi, ndax ku ne xam ne jumaa ji ak Sëñ Tuubaa di ko julli ñore woon, waaye nga gis taxawaay ba ci Sëñ Abdou Khadir féete, nga xamante ne ni ñaari yoon la woote ci jumaa ji, benn mooy bi mu demee Màkka ak bi ci des bi nga xam ne dafa tëdd ak wéradi. Yooyu dong la ci wiite diirub 23 at. Loolu nag ku diine ñorutu mënoo ko. Farlu itam ak Pastef wane feeñ na ci bu baax a baax, ndax mboolem yitte addunaam yépp da ko muñ ngir dundal barabu Sëñ Tuubaa bi. Wal tusbitan fi jamaatun tuqimu salawaatal xamsa daban yaa hakim. Loolu taxawaay bu efficace la boo xamante ne ni fa tabarakallah. Te ñàkkuñu woon soxla àdduna, waaye dañ ko wan gannaaw. Te loolu itam du dara lu joxoñ bu leen Sëñ Tuubaa joxoñ rek. Sëñ Tuubaa daf leen waxoon ne àdduna medd la, ko soxlawul bokk ko xaj yi.
Adduna medd la, ku ko soxlawul boole ko xajit. Ñoom medd du jaar ci seen gémmiñ, looloo taxoon ñu mën a muñ loolu lépp. Taxawaay yooyu ñu ci taxawaay bi sëñ Saliou dikkee, taxawaay boobu rek la taxaw, mooy gën a yàkkali, gën a yaatal, yeesalaat, summi mbubum jumaa ji, solalaat ko maneen mbubb moo xamante ni ku ci ñëw da nga naan kii lañ doon xaar. Loolu sëñ Moussa Saliou doon wax ni aw sor la wuñ ràbb ba pare taxañ ko. Léegi li ci des mooy tàqar ñi rek, luñ ci tàqar ñi nga ni lii gën a rafet. Waaye ki ràbb sor yi moom xam na sor yi ni mu ko ràbbe. Muy yeesalaat ko, ubbiwaat barabu jàngukaay yi. Nga xool xel kom ñaata gone la fa daan formé ci génn, ñoo xamante ne nii li ñu war a xam lépp danañ ko xam ba danañ noppee soppiku. Nga xam ne la sëñ Moussa daan wax ni dee leen yor jikkoy doom, nga xam ne doom lu ko laal soppiku waaye dara mënatu koo soppi. Loolu yi lañ bëggoon ci nit ñi. Loolu tam di taxawaay delloowaat nit ñi itam ci liggéeyal Yàlla, liggéey ngir Yàlla. Nga xool xel kom ñaata borom xam-xam, ñaata alaji, ñaata nit yu am barke ñoo fa daan nekk, ñoo xam ne boo dikkee doo ci xàmme kenn kenn. Da nga gis ni ñëpp daal taalibe Sëñ Tuubaa la rek, kenn ku ci ne di wan sa morom ni ngërëmal Sëñ Tuubaa laay wute, ci yow laa koy wute. Loolu doon méthode éducation boo xamante ci sëriñ bi lañ ko donne. Doon itam nit ku tranquille, koo xamante ni force bi mu yor noppi moo ko may, nga xam ne dooni mukk sëñ bi lii la wax wala lii la def. Nangam ki nag daa ne ca lam ne rek, muy lu dul lislaam amu ca yàq, amu ca defar. Nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci loola, daw wuyu ko ci. Mu doon ab modérateur boo xamante ni lépp ser na ko, téye ko téye nu rafet boo xamante ni mag ñi ko fi bàyyi woon bu ñu fi dellusiwaatoon du soppi ab jataay. Te kenn ku ne xam na ne bi sëñ bi dem 12 atam la ca topp bëriwul. Loolu itam dana wan efficacité ki leen doon yar ci ni lañ ko dénkoon ci yar ba def na ko, muy mu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Naka noonu itam bi mu fi jógee, Alaaji Baara, toogaay bi mu toog moom itam gis nañ ubbi gi mu ubbi dëkk bi ci wutal ko ay yoon, xam ni demukaay yi dana jàppandi. Ndax dëkk bu amee yoon rek demukaay yi dafay gën di yaatu. Demukaay yi dafay gën di jàppandi. Te it dafay gën a moderniser, dafay gën a déggoo ak jamono. Loolu itam ubbi la boo xamante ni bu yaatu la. Indi itam màggal gi ci dimension boo xamante ni fa tabarakallah, ñi nga xamante ni daanañ jóge bitim réew di ñëw, dañ daan ñëw rek déglu suñuy message, ñun ñu yuuxoo ko xaacu, ñu xam ni ñii li ñuy dégg neex na waaye xamuñu ci dara. Waaye yaatal gi ñu ko yaatal ba ñoom buñ dikkatee li ñuy wax dañ ko dégg, muy interprète yi nga xamante ni indi nañ leen, nga xam ne ñu ngi traduire li ñuy wax, ñu mën ko jot ñoom ci seen langue, di xam message yi ñuy lancé. Loolu itam daa bokk ci gën a yaatal liggéeyub sëñ bi, ndax damay wax ni dama ne mu ne Sénégal rek la yem. Te liggéeyub sëñ bi dafa war a yaatu. Fii ko unaadi kullal bilaadi la wax, lakin unaadi kullal ibaadi. Danaa woo réew, woo naa réew yëpp, woo naa jaami Yàlla yëpp, te ñëpp bokk na ñun dégg communication bi ñuy wax, te message sëñ bi dafa war a jàll. Kon daa bokk ci ubbi gi mooy fexe ba mën a communiquer ak àdduna, wan leen message sëñ Tuubaa bi, ndax nit ñi lu baax lañ bëgg, te buñ ko gisee danañ ñëw. Kon dafa war a jàll. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci former gone yi ak taxawu leen ba mën a maîtriser yeneen làkk yëpp. Ba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni utlubul ilma walaw bi siin. Damay wax ni xam-xam taxut woon muy wax, nouvelle technologie la bëggoon ñu peeg ko ba bu ëllëgee message yi l'islam di lancé ñu mën koo sànni. Ku ñu sànni lu dul noonu it ñu mën loon koo delloowaat, parce que newuñu ci jamono yi wax, waaye jamono yi jëf lañ nekk fi doon nii, jëflante ak nit ñi ci méthode yi nga xamante ni na ko. Loolu taxawaay Alaaji amoon na ko ci. Ba tabaarakallaa ki nga xamante ni moom la fi suñu borom teg, sëñ Cheikh Mat Lay, ku ne gis na sémb yi nga xamante ni sémb na ko ci dëkk bi, muy yokkaat ci jumaa ji, dolliwaat ci ñaari soro. Yooyu yëpp daf koy gën a taaral rek, loolu lépp dafay gën a wane ndamul Sëñ Tuubaa, ndax loo xam ne dañ ne woon du fi amee, nga fexe ba mu am loo xamante ne nii kenn amu ko, boo ko doon wër doo ko gis fenn. Loola bokk na ci li nga xamante ne nii luy fésal ndamul sëñ bi la, luy wane ni yëf yi téye nañ ko. Loolu daal tey amuñu leneen lu ko gën a yor. Te it jumaa ji gis nañ ni fi mu doon nii mooy li gën a valeur yi ci Touba. Ba pare itam ci plateau bi la nekk. Te dëkk boo dem fa la nekk ca plateau, lañ gën a fonk ca plateau ba lañ koy teg. Loola moo lay xamal culture waa dëkk ba ak seenu dundin ak yooyu. Fii boo fi dikkee da nga xam ne l'islam rek la ñuy dund. Ndax li fi gën a valeur yi ci plateau bi la nekk mooy jumaa ji, këru alxuraan, kër sëñ Tuubaa. Yooyu rek fi ne jàng kër xasida, loolu rek nga gis. Te loolu taxawaayu mag ñi la, taxawaayu yoo xamante ni dañ ko war a sàmm, ji ko gone yi, saleen ko ba bu ëllëgee si biir buñ ko bàyyee seen loxo it lu koy jëme kanam rek lañ wax. Waaye fexe bañ wan àdduna gannaaw, fexe ba itam yi nga xamante ni day fëkkaate, day naxal xel doomu aadama, yooyu ñu génn li ci xel. Te loolu dara mënu ko indi lu saleen njàngaleem sëñ Tuubaa, njàngaleem sëñ bi rek. Njàngaleem sëñ bi daal mooy loo xamante ne ni saa yoo ko mokkalee deetoo am soxla ci leneen. Sëñ bi am njàngaleem mooy Yàlla, yonent bi, weesuwul foofu. Loolu moo doon ab taxawaayam, ndax daana wax mag ñi ni leen na ngeen wàcce lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da nga ko tëdd. Nit bu ko wóoree ni ci pax la jëm te lu mu defut ci pax du ko ci fekk, dana bàyyi lépp lu mu jàppoon te jublu ci pax, ndax tax mu mënta ñàkk. Te loolu rek moo doon njàngaleem sëriñ.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, ñu lay gërëm bu baax a baax, di gërëm mboolem mbokk yi ñu bàyyi xel, di gërëm sëriñ Thierno Faye. Ni ñu koy xewoon ci jataay ba la ñu génn la ñu koy dooree ba agsi ci bii, Muy taxawaay bi nga xam ne ni ku tedd keek ak njabootam ak mboolem taalibe yi am nañ ko ci liggéeyal suñu borom, am ko ci liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am ko itam ci fi ñu ko jaaree muy jumaa ju sell ji, mu nekk lu am solo. Ba tax na poñ yu mel noonu bu ñu ko dee delloo si di ci waxtaan, muy tomb yu mel noonu, liñ ci jublu mooy fàttalante rek ak tamit dundaat lu am solo loolu ba ñu mën ñoo soññ ba ni nga xamante ne bi foofu lañ bëgg a yeggale dëkk bi, gannaaw ba ko Serigne Touba liggéeyee ba pare, mu war a jaar ci suñuy loxo ngir sotti foofee ñu ko bëgg a jëmale ci wàllu sotti nag, te mu jaare ci loxo yi, mu nekk lu am solo loo xamante ne danañ ko mën a defee noonu. Ba tax na poñ bu mujj bi day nekk rek ci kon lan la ñu war a mën a royee ci liñ fi nettali lépp ngir mën a liggéeyal sëriñ bi ci li nga xamante ne bi dese nañu fi ci ay sumb ci dëkk bu sell bi di Touba.
Waaw, liñ ci mën a roye day bari na moom. Ba ci jiitu mooy pas-pas bu dëgër, parce que nit ki bu amul pas-pas mënut a dem. Loolu war nañ koo roy ci mag ñi, pas-pas bu wér. Mën nañu roy itam mooy jom ak fulla ak fayda. Yooyu gis nañ ni mag ñi am nañ ko. Muy pas-pas bi mooy mag ñi li ñu gëm gëm nañ ko. Te dara mënu leen caa soppi.
Feeñ na ci liñ doon wax ci sëñ Modou Moustapha ak tubaab bi ak gàllankoor yi mu tegoon
yëpp yooyu feeñ na ci. Parce que damay tax ni mag ñi moom wenn bind woo xamante ni dana tax ñu xam ni Sëñ Tuubaa am na moroom. Waaw, araam naa jàng ci ñoom. Noonu itam lan ko waroon a araamale suñu bopp. Noonu benn téere bu ñuy yër boo xamante ni dana tax nu gëm ni Sëñ Tuubaa nit la rek. Noonu loola jàng ko dafa xaram ci ñun.
Wax nga lu am solo.
Waaw, loolu Loolu lañ waroon a xam.
ci fànn googu.
Loolu buñ ko jiitaloon rek, doxinu mag ñi la ñuy daal di dox. Mag ñi it jàngoon nañ ci lu bare bari ci téere loo xam ne buñ ko soxlawaatoon deetuñu dellu ci téere. Waaye xam nañ ni gisuñu ci àdduna lu mel ni Sëñ Tuubaa. Te loolu sëñ Ahmad Jaw faxe ne daa bis day ñaanlu sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko ni ko: Ahmad Jaw, yàlla na nga dajeek ndimbalul suñu borom. Mu ni ko bëgguma ko. Mu ni ko: Ahmad Jaw, yàlla na nga taamee ndimbalul suñu borom. Mu ni ko bëgguma ko. Mu ni ko sa ndimbal laa soxla. Samay maam ak samay baay yàgg yàgg nañoo ak yàlla. Te limaam amuñu ko. Waaw, maa ngi nii su may santaane dama koy yàllu, ndax ponkal yu bari ca kër ga yoo xam ne kenn ku ne day bëgg ma sant ko. Ku ma ci santut nga mere ma, te loolu yow ci yow laa ko amee. Mu ne ko bu ngeen soxla woon leneen ndimbal lu dul ndimbalu yàlla, ma bàyyi leen ak yàlla. Loolu lépp la muy tekkale rek mooy tawxiid, mooy suñ borom mënee su caa jawale direct, faaw nga am foo jaar. Faaw nga am ko dox sa digg ak moom koo xam ne buuri àdduna yi rek pour nga dem ci, faaw nga am ko dox seen diggante koo xamante ni moo lay guidé ba yóbbu la ci moom. Waaw, loolu doxin la. Loolu buñ ko amee rek danañ gis ni danañ mën a dox doxin wu jub woo xamante ni doxin wu dëng. Mag ñi itam bokkoon na ci mooy dañoo amoon référence. Muy Sëñ Tuubaa lañ jëloon teg ko seen kanam, ci moom rek lañ jëmoon. Noonu nag gone yi booy dox léegi doo xam fu ñu jëm. Doxee nii ba mu yàgg ñu jàdd ci yàlla, même ngër yi sax xamewuñ ko. Da ngay gis ku ne ci Maalik ba mu yàgg mu génn dugg ci Saafi, mu génn dugg ci xam. Yooyu yëpp mooy ñàkk xam li ñuy def rek moo ko waral. Moo tax mu waroon a occupé wu ci jéegooy mag ñi fi ñu tegoon seen tànk.
Wàcc.
Buñ ko defee rek, Sunu buñ ci wayee rek, suñu borom dana nu defal li nga xamante ne ni fa mag ñi jaaroon, buñ geestoo dañu ñu seen.
Wàcc.
Te loolu sëñ Saliou juñ na ko, nee na woon ni may àndee ak yéen mooy damay jiitu ci kanam di dox, su ma leen rawee taxaw xaar leen, su ma leen gisul damaa gestu leen, su ngeen ñëwut ma wàññi ko dabi leen. Loolu mooy mën noo tàggoo ginnaaw mën noo tàggoo nag foofu yi ñu jaar foofu rek, foofaay yoon wa. Kon ngir nu mën a noppal suñu bopp mooy nañu dellusiwaat ci njàngalem sëriñ bi. Njàngalem sëriñ bi nag dafa mel ni saytaane daf ci muur suñu bët. Boo waxee ñun la sëriñ bi mënee su koo xam, sëriñ bi du caagin jëmmam la ñuy jëm a xam, xaaba an maqaami si wal baaxi xadim, waaye li mu bëgg lañ bëgg a xam, te li mu bëgg ci téere yi la ko def. Te mag fu mu nekkul ay waxam ak fa nekkal. Nañ ubbi téere sëriñ bi jàng ko, xam li sëriñ bi bëgg ñu not ci suñu bakkan te jéem a dox. Benn problème amul, suñu bakkan rek kanu gàllankoor. Waaye yoon wi moom leer na. Leen war a gànnaa yoot sëñ bi def na ko. Ndax wax nañu digal naa képp ko aj ci mën nga jàngi safara tey diine. Tegoon ci ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Kon fi ñu war a jaar ci sariya sëñ bi bind nañ ko, fi ñu war a jaar ci yoonu tasawuf sëñ bi bind na ko.
Kon def na la ko war.
Sëñ bi moom wàcc na, noonu noo ci des. Sëñ bi moom mat nañu sëkk ay ab sëriñ, waaye nun noo ko mat di talib. Te it xéewal gi mu nu jox itam delloowuñ ko fi mu nu joxoon ñoon ngir ñu def ko fa. Ndax daan wax ni dama bëgg ngeen doon ay lantinoor te bañ a doon i magasin. Kay nag yaakaar naa ay magasin a ci ëpp fi mu toll nii mooy lu ñu denc. Kon ndaw ñi war nañu futteekuwaat, jàngataat mag ñi nag, delluwaat, parce que damay wax ni rétroviseur bi ko tubaab di def ci wata bëgg lu rafet taxut.
Daa bëgg a xool la ci gannaawam.
Pour mën cee sukkandiku.
Pour mën cee sukkandiku ci ca kanamam. Mooy tax xel wam bëgg a daw ci kanamam, faaw mu xool oto yi ñëw ci gannaawam ni ñuy def ak yooyu mooy tax. Mun tam buñ bëggee dox jëm ci kanam, faaw nu xoolaat suñu waajur yi fi nekkoon ak Seexul Xaddim fii ñu jaaroon tegoon fa seen tànk, foofa rek yoon wa buñ ko fa bàyyee duñ dem. Te ku dox tuuti rek réer ngay mujj, réer nag fii fan rek moom nga ciy mujj. Boo ne fii fan suñu borom ni fa ma la waxoon, nga ni lii lu mu ni la ma la waxoon rek. Foofu rek la ci Yàlla ñëm ak ñun. Asalaamaaleykum.
Ba tax na daal kon moom bu ñu déggee wax ji war nañu mën a sukkandikuwaat ci njàngaleem sëriñ bi, bañ a geestu, bañ a xool loo xamante ne bi bokku ci ba muy indi ak réer wala ay gàllankoor, yaakaar naa.
Waaw, li ma bëggoon wax lépp daal mooy noonu aw fas lan woon takk ba mu jekk, teg ceg teg teg ceg mbàjj takkal koy lonet. Kooku gëstuloo wuñ ko, fi mu jëm rek lañu dëgg mën a. Ñun dañoo orienté woon ba nu yoon waa ngi nii, dox rek lañ waroon def. Waruñu woon a xool gauche wala xool droite. Fi nu jëmale rek foofu la ñu waroon jëm. Xam nga fas buñ ko takkalee lonet moom, fenn rek lañ ko jëmloo. Te foofa fa la lépp yëm, muy ngërëmal Yàlla rek la ñuy wut. Te wóor nañ ni moom ki nu teg ci yoon wi moom daa dem ba am ko, suñu borom ni ko dellool wax ak jaam ñi. Mu dem dalla ni Yàlla ala llaahi la jëkk wax. Doon wax ni dalla ni Yàlla ala Muhammadin. Waaye lam ca teg nag law alima naasu maa indi la baadaru ila talabi. Ginnaaw dem na ci suñu borom direct, suñu borom orienté ko ci yonente mu àndaat ak yonente bi, kooku xam na yoon la ca des mooy suñu borom ni ko demal jëli jaam ña. Waaw, bu ñëwee ñi nangoo ànd ak moom te dem danañ tege ci yoon, danañ àgg. Te ku àgg da nga xam ni la nga doon xemem lépp ma nga foofu ci suñu borom, te mooy ngërëmam rek la ñuy wut. Loolu mooy li ci bëggoon sànni ci ay
Xanaa kon kàddu yi nga xam ne moom koy tëjee rek, sëñ Ahmadou.
Waaw, kàddu yi tëj yi de moom mooy sant bu baax a baax, sant ci jataay bi, di sant sëñ Thierno di filmé, di sant itam mbokk yi nga xamante ni ñoo ko doon déglu, di ñaan itam suñu borom defal na ci tawfiq ak taysiir. Di li may faral di wax rek mooy jataay bi moom lépp lu ci waay dégg ci loo mën a jariñoo ngi noonu, loo ci waay xool nag te xam ni sama njariña man mi doon wax, booy ba nga wàcc ko fi ma ko doon wax. In uridu ila al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñuy dellu di gërëm mbokk yi, di leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, waaye di rafetlu ànd gi ñu ànd ak ñun. Ay jataay la yoo xam ne liñ ci jublu woon moo di fàttaliwaat taxawaayu mag ñu baax ñi, liggéey bi nga xamante ne bi liggéey nañu ko, rawatina ci dëkk bu sell bi, waaye jumaa ju sell ji nga xamante ne bi tamit kenn ku ne gis na pësteef ak taxawaay bi ci mag ñi def, rawatina njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Loolee lépp nag di wone aw yoon woo xamante ne bi lépp lu ñu bëgg a liggéeyal ci sëriñ bi wala lépp lu ñu ko war a liggéeyal rek, yaakaar naa bu ñu royee ci taxawaay boobu ak pas-pas boobu nga xamante ne mag ñi amoon nañ ko, lépp dina mën a sottee ci ñun, dina mën a yomb tamit, yomb goo xamante ne bi benn gàllankoor du ci am, te loolu la ñu baaxoo am sax xam sax ci liggéeyal ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nag ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu leen ko waxe woon, sëriñ Ahmadou kenn la koo xam ne nii bëri na fu ñuy sàkku kàddoom ci gépp kuréel goo xam ne ni sax dañu leen di nemmiku, ñuy ay boroomi xam-xam ci diggante Mbàkke ak Touba wala ci réewum Sénégal, mu fay teew, ñu am luñ ko fa cërale ci wàllu leeral ak yu mel noonu. Ndax firnde yi bokk na ci rek waa Alofa gi nga xam ne ñoo nekk Daaru Muxti, waxtaan yi ñuy ci koor gi, moom mi am na cër buñ ko ciy jox, mu am lu mu fay leeral, am fa thème yoo xam ne da koy traité. Waaye Daarul Xuddoos gi nga xamante ne bii tamit mooy buntam ci sëriñ bi, fa lay liggéeyal Sëriñ Touba bi muy def li ci ëpp fa la koy defee. Gis nañu itam ni nga xam ne noonu la fa taxawee ci wàllu communication bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko doon lim mën naa gën a guddal jataay bi. Mu nekk lu am solo loo xam ne kon liñ ci jublu ci fàttali gi rek day firndeel ne kon xam-xamam ak ay waxam ñu bëri nangu nañ ko ci yoon wi. Kon loolu bokk na ci li tax ñu andi ko tey ci plateau bi, doon jàngatandoo ak moom liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi am na ci dëkk bi, waaye tamit jumaa ju sell ji nga xam ne buñ ci waxtaanee rek mën cee jariñu ci fànn yu bëree bëri. Ñuy dellu nag di gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp ci ñaari jataay yëpp, fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, di xam ne jëmm la joo xam ne dana fi ñëw, ñëwati fi, ñëwati fi, ndax bëri na ay fànn yoo xam ne nii dana ci mën a leeral lu bëree bëri, rawatina ci jaar-jaar yi mag ñu baax ñi. Kon mbokk yi, di daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa
Alhamdulillahi alkarimi silminan